أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Mbokki jullit yi, mbokki groupe Ar-Rahma, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Comme niñ ko baaxoo defee àllarba bu jot ci waxtu bi, ñuy amal li nga xam ne moom moo aju ci suñu jàngum ijji. Tey leçon bi, mën naa wax ni mawdu bi dañ naan alxuruf as-saakina, mooy xaraf yi nga xam ni dafa sukkuun. Incha allahu dinañ dugal affiche bi di ko wax benn par benn, ndax mu gën a leer ci ñi nga xam ni ñoom ñooy déglu. Ci biir loolu dinañ gis ni incha allah baat yi ñuy dugal dañuy gis ni xaraf bi mujj bi, ndax baat bi day composé wu ñaari xaraf. Léegi xaraf bu mujj bi moom day sukkoon. Léegi bi ko jiitu nag mën na nekk fataha, mën na nekk kasra, mën na nekk domma, mais loolu taxuñoo jug. Li ñuy tax a jug rek mooy xaraf bi nga xam ne moom mujj ci baat bi te muy sukkoon bi, ndax loolu moom moo nekk suñu leçon tey bi incha allah. Comme niñ ko xamee, fuñ toll ni dañoo nekk di boole. Incha allah day amaale ay tamarin. Incha allah buñ dugalee leçon ba pare dina ñëw. A, ab, ab. Boo xoolee baat bi ñaari xaraf la, mais soo ko boolee day mel ni benn nga jàng. A, ab, ab, a, ab, ab. Ja, ad, jadd, ja, ad, jadd. Qu, al, qu, al, qul, qul. Bi, a, bi, a, bi, bi. Qu, am, qu, am, qum, qum. Ku, an, ku, an, kun, kun. Zu, aq, zu, aq, zuq, zuq. Ma, an, ma, an, man, man. Kon lii moo aju woon ci li nga xam ne moom lañ indi woon tey, mooy xaraf bu sukkoon nañ koy jànge, wala bu jokkoo ak beneen xaraf buñ koy boole nan lañ koy jànge. Ñu indi leen ci ay yenn ci ay baat rek incha allahu rabbi yi nga xam ne moom lay dugalaat, yooyu day nekk comme tamarin. Léegi ki nga xam ne moom mooy déglu ak mooy suivre, bu duggee ba déglu yi nga xam ne moom lañ dugal ci mu te mu nekk leçon bi, su ko dégloo ba dégluwaat ko incha allah buy wax ñu ngi koy xaaree ci tamarin yi incha allah, mooy yi ñuy bëgg a dugal.
Asalaamualeykum wa rahmatullah. Ab, jadd, kul, bian, kum, kun, huz, zik, man.